Semaine te sànq rek am na aussi tamit ñoo xamante ne tamit jóge nañ ci jotaay bi war a dem mission, ndax loolu ak liggéey bi ñoo ànd. Kon ñooñu amoon yéene teew fii ci jotaay bi ak ñi fi teew yépp, ñu ngi leen di boole di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di kontaan ci seen taxawaay. Ku am yéene ak ku doxe tànkam wala taal otoom ba ñëw fii, Yàlla la Yàlla suñu borom fay yiw. Liir bi nga xamante ne tamit moom lañ fi tudd tey, nga xamante ne tey kilifa diine yi tase nañ fii ci gox bi, ci commune bi, ñëpp ñëw fii ñaanal ko tamit, Yàlla Yàlla boole ñaan yooyu yëpp nangu ko. Ñun tamit ñu fekkee njëriñam comme ni ñu koy waxee, nga xamante ne kenn bañ a manqué ba ba muy jël soxna ñu fekkee ko, Yàlla suñu borom mën na ko. Ah, di sant it samay wóolare baay, ndax du ma manqué di koy wax ay occasion ñoo xamante ne tey joué nañu lu bëree bëree bëri ci sama carrière politique, ci xalaat, waaye tamit ci sama wàllum dund. Kuñ ci gën a ràññee muy sama papa Lamine Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Déglu nañu tamit seede yi, waaye tamit ki ñuy wax Babacar Diouf, ñu gën ko xam ci Bapaay, tey fi ñu àgg nii tey ci jamono moom la, ndax teel nañu ñàkk baay, mais daanaka ñàkkuñu ko ci jamono, ndax féete nañu fu nekk. Moussa Lëmbal Siis tamit mu ngi fi, ñu ngi koy nuyu tamit bu baax a baax a baax. Ñoom Paaw moom ñëpp a ngi fi, waaye sant suñu borom bu baax ci lu mu dogal ci ñun, doole ko sant aussi tamit, ndax loolu la dogal ci ñun. Ñun ay jullit lañu. Doonoon na neex tey mu xëy na tey mu fekkee jotaay li, waaye ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana firdawsi. Di nuyu tamit kilifa diine yi, foofu laay tëjee. Imaam Mbay Diouf, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla dolli wér. Oustaz Omar Ngalla Ciss, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax lu mu def jafe na. Nekk jàngalekat tey nga war a joxe cours, nga dagg ko ñëw pour tudd xale bi, joxe ñaan dem, loolu yombul. Waaye wax na ko, lu dox sama diggante ak moom la depuis Famcom, mooy kër gi nga xamante ne foofu lañu jógee ñëw fii ndax aéroport bi, waaye tamit ci waajuram bu góor di suñu kilifa diine di imaam Ismaïla Ciss radiyallahu taala anhu, ñu ngi koy ñaanal tamit yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla xare ko àjjana. Mu wane rek ne li ñu boole mu ëpp fuuf li ñu war a takkale, ndax bëri na fi ku fi ñëw, sama jëmm bu xeebu bi taxul mu ñëw de, mais sama waajur bu jigéen moo tax mu teew ci jotaay bi. Bëri na ku fi ñëw tey, sama jëmm ji moo tax ci suñu lu dox suñu diggante ak moom. Bëri na ku ñëw jotaay bi, sama waajur bu góor moo tax mu ñëw. Bëri na ku ñëw jotaay bi tey, Babacar Paye moo tax mu ñëw. Bëri na ku ñëw jotaay bi tey, leneen ak leneen moo tax mu ñëw. Kon yaakaar naa ne tey diversité boobu li ñuy considéré ci jamono. Kon wax dëgg Yàlla sant nañu imaam ratib yi nekk ci site bi, waaye tamit ustaas yi fi teew gis nañ leen tamit, ndax tat ñoom ñooy suñuy kilifa ci bépp anam. Muy tudd tey ñoom la ñuy woo, muy sofaat bi it ñoom ñooy taxaw. Kon ñoom dañ leen war a cërale ay cant saa yu ñu dajee ci bërëb pour ñu màggal leen, ñu tatagal leen, ñu xam ne kat mënuñu am tey ay kilifa yu ëpp ñooñu. Kon kàddu gi man mënuma guddal, di wax ne Moussa Ciss, ñu gën ko xam ci Moussa Mboy, ñoo doon jokkoo téléphone léegi, nekk sama mag, ñu dëkk fii ci recasement bi, nekkoon tamit kesuxaat. Ñoom ñoo ma mag ci ay at ci juddu, ñoo ma mag, waaye ci jamono xëy na bu ñu àndee dañuy foog ne Aliou la ñuy jox mag bi. Loolu nag.
Yàlla moo ko dogalee noonu, xëy na jëmm ji dafa xaw a njool rek, waaye ay xale lañu. Nekk tamit ku baax moom Moussa, lu bëri dox suñu diggante ndax ñoo fowandoo nekk génération, ndax ñi may àndal ci jamono ñoom ñëpp buñ néew na koo xamante ne tolloo na ak moom. Différence d'âge bi dina nekk 3 at ba 5 at, te ñoom ñun ñooy ànd, ñoo sàmmandoo béy, ñoo sàmmandoo nag, ñoo demandoo ay tool, ñoo nekkandoo woon Dakar bi ñuy jàng, mu nekk assemblée di raxas oto, am métier ba Yàlla wërsëgal ko ci tey teraanga, ñu ñaan Yàlla ko Yàlla yokku. Ñun ñu nekk ay élèves depuis Parcelles, daan demalante dox ba assemblée wala dugg oto, di am relation ba tey jamono dogal ñu nekk ay acteurs politiques. Tey ma xewlee mu indi fi teraanga bu am solo. Kon kooku kat su ma ko santul ci kanamu mbooloo mi kat, kon du ma gor. Moom tamit nijaay la ci xale bi nga xamante ne moom laay denc, moom Moussa, su ma juumulee ci côté séeréer, ndax xam naa am na yoo xam ne maîtriser ma ko. Nijaay la ci xale bi nga xamante ne moom laay denc, ndax way juru sama soxna bu jigéen ak Moussa seen papa yi ñoo bokk, ay mag ak rakk lañu. Kon nijaay la ci moom. Participé na ci xew bi, déclaré nañ ko fi ci mbooloo mi, waaye doyloowul ci loolu kese, woo na ma téléphone wax ak man. Moom it mbir bi mbir mi amee tamit yëgal naa ko ko en tant que benn sama mag boo xamante ne ñooy ànd ci génération, ñaar ñu dëkk nekk ay dëkkandoo ndax suñu kër yi sorantewul fii, waaye tamit mu nekk tamit sama naataangoo politique fi nga xamante ne mooy commune bi, ma yëgal ko ko, mu def teraanga boobu, jënd fi ay bagages yu bëri indi ko fi, joxe fi enveloppe. Kon Moussa ñu ngi koy sant, di sant tamit ki doon wax ci turam mooy Alioune Ciss, di sant tamit ay waajuram, di wax ne mu laa doon wax sànq rek, li ñu boole ci commune bi moo ëpp fuuf li nga xamante ne moo war a nekk ay xiiroo ak ŋaayoo, te ku ne xam na ne Aliou doxul ci loolu, ndax élection yi nga xamante ne demoon nañ ci, Yàlla dogal ñu jël suñu responsabilité ci politique. Yaakaar naa ne tey ku nekk tey ci commune bi da nga war a encourager ñi mel ni wala ku mel ni Aliou Diouf ci li mu def ci initiative, ndax yombul nga nekk xale toll ci jamono nga jël sa responsabilité que nag man dinaa bokk ci ñi nga xamante ne kat dinaa defar sama commune ba mu jag, wala dinaa ci dugal sama loxo ci bépp moyen, ci xam-xam bi ma Yàlla may ci lu néew, ci moyen, ci leneen. Kon demee nañ ci dem boo xamante ne yaakaar naa ne tey demin bu sell la, ndax amuñ ci xaar ma Yàlla ak kenn. Waaye tamit Yàlla mi nga xamante ne moom mooy fal, Yàlla fal na ki fi nekkoon nekk suñu waajur. Moom xam na ne man du ma ennemi am, xam na ne du ma noonam, xam na ne it awma ak moom benn problème. Li ñu boole woon politique la, politique bi jeex na. Lii développé commune Kër Moussa kat, ku ñu ci woo, ku ñu ci woowul, ñun dañ ciy nekk. Moom xam na ko, wax na ko sànq, lu mu wax dëgg la, dama koy firndeel ci presse bi. Laata ñuy dugg politique, digganteem ak suñuy waajur la woon, Babacar Diouf, ak yaakaar naa waa Kesuxaat ñëpp xam nañu, mais xaddiwul woon, amoon na gëm-gëm ne kat boobu yaakaar naa ne atam tollul woon nii, gëm-gëm ne kat man li ma dugg sama askan a tax a jóg, dinaa ci continuer. Fa mu toll woon ca jamono yooyooy, tey njabootam foofu lañ toll tey tamit di doxal loolu. Kon loolu aayul. Te tamit yaakaar nañ ne tey li nga xamante ne moom lañ ci séentu mooy que bu ëllëgee ñu bokk ci xale yii di diriger commune bi, fas yéene ko doxal doxalit boo xamante ne tey am nañ yaakaar ne ñu ëpp ci ñi yeewoo ci commune bi daañ ci gis seen bopp ci wàllum domaine yi nga xamante ne moom la ñuy dénk. Loolu yéene boobu la ñu amoon, moom la ñu am ba léegi, moo tax tey ñu summeeku fas yéene doxal lépp li nga xamante ne activité la, muy politique, muy développement, muy leneen ak leneen. Te wax dëgg Yàlla, mën na ko seede moom, même bu fekkee bokkuma ci bureau municipal bi, saa yi ma gisee wala su ma amee yéene loo xamante ne tey sama gis-gis la, parfois ma échanger ci moom ak par WhatsApp am. Collaborateurs yi yëm yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoom Ibrahima ak ñoom Issa, ñoom Abi, ma koy nuyu tamit de passage, moo wax leen sama xalaat ci mbir mi. Kon yaakaar naa ne Su ma leen yéenewul woon wala su ma yéenewul sama mbokk jullit, sama mbokk, pour que lu mu yore kat dox, kon mënoon naa téye sama bopp. Kon kat su boobaa dinañ ma jam ne kat ci bi ngay tollu jamono am xam-xam, tollu ci sa digg, gisuñu woon benn participation boo def ci sa commune. Loolu laay bañ su ma màggee ëllëg, Yàlla ko Yàlla def ak ñun ñëpp, ñu ne kat Aliou mi kat amalul goxam njëriñ. Bëgg naa amal sama gox njëriñ, moo tax ma am engagement politique bi ma am pour développement commune de Kër Moussa. Maa ngi santaat ñëpp, jigéen ñi tamit ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye tamit du ma tëj, oustaz, jotaay bi moo ni toll dafa rëy, ñu nga may ñu tuuti ñu xaabaabal rek, ndax ñun ñooy mujjee wax, ñëpp ñu joxe ñaan. Sama goro yi aussi maa ngi leen di sant tamit, di leen gërëm. Sama waajur ru soxna di Abdou Faye mu ngi nii janook ñun, ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Ñoom Malick ñu ngi fi, ñoom Cheikh ñu ngi fi. Waa Kàccilik tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ñoom ñoo ma may soxna, ndax bi ñu koy jox boobu xale la, amoon na ay dénkaane yoo xamante ne Aliou Cissé wax na ko sànq, dénkoon nañu ko ci li nga xamante ne moo jotoon dox ci ngoro bi nga xamante ne sama papa Lamine Seck ñu bàyyi la ma ko doon na ci waxtaan ak kilifa xale bi. Te yaakaar naa ne ñaari parti yëpp am nañ tey satisfaction li ñu doon ñaan, yaakaar naa ne am nañ sax lu ci kawe seen njort. Kon yoolu Yàlla na ko Yàlla saxal. Maa ngi sant tamit sama soxna bu baax a baax, Ami Faye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax dëggal na ma, mu ngi jëfee samay orientation, di jëfee samay digle, di bàyyi samay tere. Fu mu toog tamit di ma bàyyi xel. Te it may seede ci kanamam mbooloo mi ne kat soxna su jullite la aussi, ndax du caaxaane jàng alxuraan, ndax sax moom moo ma tane, ndax mën na liir alxuraan te man mënaguma ko. Oustaz Ahmad, loolu ngeen taxaw ci ba ma mën a liir. Du rate waxtu julli, te it ku ne xam na ne du nitu coow. Sama baay Lamine Seck nee na témoigné na ko parcelle am fële ca parcelle. Mu nekk koo xamante ne tamit mu ngi samay loxo di jàng. Bu muy ñëw ci man amuloon bac, ñu amoon yéene kan nag dinañ ko jàppale ba mu am bac. Yàlla tey mi maye may nañu ba moom mu ngi continuer jàngam. Bi ma demee tamit ba jaaxle ci jamono tamit, ma sant bu baax Lamine Seck ci loo xamante ne du côté sama waajur. Bi ma ko waxee ne am it dama bëgg li ma waxante woon ak kilifaam yi ñu sabab lu waat ci, ma bëgg ma inscrire ko école bi gën a cher Ndakaaru, am qualité jàng bu gën a baax pour mu am bagam, mu continuer formation, lu mu bëgg ci jamono, ci xam-xam, ci fonction, ci filière, mu jàng ko ba mu réussir. Man loolu laa bëgg. Dama bëgg mu ñëw nekk parcelle. Mu ne ma ndax du diis? Ma ne ko du diis. Mu ne ma amul benn problème. Moo ko yore atum daaw ba mu jeex, musuma fa joxe suukar. Jéemoon naa ko sax, waaye tuuti mu mbéj ma, ndax ku ne xam na tempérament am, ndax loolu moom du ko nangu. Te ku ne xam na Ndakaaru nu mu mettee ak yor nit nu mu mettee. Kon loolu tamit dama koy seede ci kanamu mbooloo mi aussi tamit. Sama soxna ba nu mu ñëwee ni ci kër gi ma ni tey, laata mu fiy ñëw, kër Lamine Seck la nekkoon parcelle, fa la amee bagam ba ñib si tey mu ngi def formation fii ci Thiès. Kon loolu tamit ma koy seede. Di sant tamit sama waajur bu jigéen di soxna Jatu Diouf, ma koy nuyu tamit, ndax taxaw nañu fu mu ñu war a taxawoo. Fu ñu egg nii tey ci jamono tamit, bir nañu ne kat xëy na am na loo xamante ne suñu effort personnel la. Ibou Faye wax na ko sànq, muy ambition, xam fu ñu jëm, jël nañu yoon bi, Yàlla moo ñu war a pousse pour ñu egg fa, Yàlla ñu Yàlla pousse. Waaye xam nañu ne tamit bu ñu mënee fecc tamit, moom téye na tamit ci suñuy mbagg. Moom yaay Jatu Diouf, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax. Di sant tamit waa kër gi fu may ñu lay sant bu baax, di la ci gërëm. Ñuy sant tamit ki nga xamante ne moom moo teewal famille Sow ak Ba fii ci jët ci bërëb bi, muy Boubacar Ba. Suñu gàmmu la, dafay làkkatu, mais ku ne xam na ne Aliou bu mu ñàkkee waajuram bu góor, bu mu amee entrée en sixième fii ci suun, cursusam yépp ci njàngam ba nu mu ñibbisee di liggéey AIBD, am na fu mu daloon ca Dakar, mooy góor gi ñuy wax Moussa Sow, moo ma yore woon, nekkoon wëlëree Babacar Diouf di paay. Foofu lañ ma joxe woon, ma jàngee fa.
Jarbaatam di Boubacar Ba di denc doomu Yaasin Jileen bu jigéen di maa jigéen, ñu may ko ko ndax kóllëre, mu ngi teew ci jataay bi. Moo teewalaale aussi famille Sow ak Ba, dëkk tamit ca Ziguinchor, ca Casamance, waaye tamit nekk ca Parcelle. Moom tamit ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Suñu mag la, waa site bi xàmmee nañ ko, waa gox bi xàmmee nañ ko. Lépp lu tak laal ci famille bi wala laal ci Aliou Diouf, lépp lu mënoon jàpp bàyyi na ko, ñëw teew ci jataay li bokk ak ñun. Kon kooku tamit ku ñu jara ñaanal na Yàlla ko Yàlla taxaw. Maa ngi jégalu mbooloo mi ci kaddu yi, kaddu yu tarbi yu kese la, ci jéem la, ndax wax ci sa kanamu kilifa yombul, wax tamit ci say kanamu ay mag yombul, wax ci sa kanamu ay wajur yombul. Kaddu yi bu jubee ngeen xam ne ci suñu borom la, bu dëngee ngeen xam ne kat Aliou xale la boo xamante ne day doog a door, mënagul wax, amagul fasaxa. Rëcc rëcc yi ñu ngi ciy jégalu, ñu ngi baaloo ak mbooloo mi yépp, di leen baal xàkka, di ñaan suñu borom boole ñu jégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.